Asalaamualeykum wa rahmatullah Gambia. Xam nañ ne nag it's very late, but duma mun a tëdda te defuma video bii nii. No, Yasuna.
Yeah.
Hey, Yasuna, this is really serious.
Yeah, it's very dafa passé serious sax.
This is really serious and disgraceful and naka laa ko wax, disappointing.
I was so disappointed.
Really disappointed.
Yeah, wallahi.
Really, really disappointed.
There's a very big disappointment. Stadium bi mu ngi mel ni drosine.
I don't know why Gambian artists ñu greedy and their management, their managers, they don't have to be greedy.
And the managers are the ones who should help.
Like, what is this? The president buys 5,000 tickets.
But
Yeah, he bought 5,000 tickets. Nekkul $5,000 is there.
Dalasi de du 500 dalasi tamit.
5,000 tickets, not $500. 5,000 tickets.
5,000 tickets.
Why not Big Faa give out the tickets?
Mu aha
Joxe ko for free. But just being greedy with your management ak whoever is there, di la wax you don't you di la manage, di la wax ne like you don't have to give out the tickets.
di la manage.
People, let people come and buy ticket. Ma ne stade bi taati neen la nekka.
It has already been bought. So what lan la gaay war a jëndaat? What should they buy again? What's something that has already been bought?
Te nekku ne président bi rek moo jënda de. Président bi jënd na the largest.
Ñoom Fatu Network jënda nañ
Gis naa ne am na compagnie yu jënda pour only pour support our own, only pour support ko.
yu jënda di ko distribute.
It's really, really disappointing being there.
Like when somebody has already bought something, what are you selling again?
Uyuma, being there, having opportunity to talk to the young people, that doesn't mean ne duñu wax dëgga.
Dañoo wax dëgga, but it is so disappointing.
That doesn't mean that duñu wax dëgga. It's really disappointing.
Gambia, let's support our own.
It's really, really, we are supporting our own now.
Yes, ñu ngi support suñ own.
Am noonu laa gis. Kontaan naa si ñu ñëw,
Waaw, ba def nañ effort so much.
but no, lii moo tax Gambia artists yi pour ñu dem, it's gonna be very difficult. We have to be like realistic. Ñu wax dëgga bi. It's really, really disappointing. Really very disappointing. And Big Faa, if you're watching, I will try and tag you this video. If you're watching, this is really disgraceful. This is disappointing. Man, I don't even know what to say. Bu ma duggee ñun buñ koofee moto bi di dem stadium rek laa ne yaasu na fii baaxut.
And I told you, wax naa la tey jii ba si yoon bi laa ko wax, it's either ñu jël tickets yi ñu distribute ko one wala two.
They are really, really very selfish, Alaji.
Yeah, but let me tell you, Gambians, if at all it was another artist from a foreign country, it would have been so every ticket bi nekk 100,000.
They are selfish, selfish, so selfish. Yes. Because hey, you know what, Yaasuna, liga dega neexut ba neexut.
Everybody will sacrifice.
Foreign artists yi suñ jëndee seen ticket yi dañ ko dee maye.
Dañ ko demee ba pare lu président bi already jënda
Dañ ko dee maye suñ ko jëndee pour ñu maye ko, nit yi dañ ko dee génn ñu maye ko, ñu leen oo xaaral rek, xaaral rek, ñu leen oo dañoo génn maye ticket yi. To be honest with you, ñun foreign artists yi ñëw ak ñëwu ñëpp, ñun dañ war a support suñ own, and we are doing it.
today suñ own billahi, we should be even proud of our own, but now we doing it.
We are doing it now. We were not doing it, but now honestly we are doing it. We are supporting our own.
Yeah, now it's happening.
Ñun président bi lu mu jënd ticket, loolu moo gën a tax ñun ñu dem so suñ own NPP.
Ñu dem waaw,
Billahi,
but like tickets yi, some manager bi, some management bi and everybody behind you should have distribute it. Daf ko war a distribute to everybody nga xam ne ñëpp dinañ ñëw, but keeping it nga dem ba si bunta bi 500 tickets yoo xam nga ne 5,000 tickets
it's really, really disappointing. Really very disappointing. Gambians, lii rek moo tax ñu bari duñ leen dee nangoo support. Lii moo tax ñu bari duñoo bëgg a support Gambians.
Boy, do not look at the money. You look about the people. Nit ñi war a ñëw.
Yes, you know what definition I have today? I feel like, and my definition is, they don't care about the people coming. They never care about the people coming, but they only care about the money they're giving it to them.
Money they earning. They earning.
They're giving it to them. Like the money they're giving to them, that's what they care.
It's crazy.
They care less about the people. And it's not like that. So gisee Gambians yu bari dee wax ne man duma dem kii, duma dem kii, man foreign artists su ñëwee ñu feesal ko ba mu fees step. These are the reasons. These are one of the reasons why duñ dee bugg a dem Gambian seen programmes. What we are like, dañ selfish, dañ greedy.
Waaye yow ticket yoo xam ne
They don't love themselves.
jënd nañ ko ba pare.
We are trying, at least the Gambians are trying to support their own.
Xanaa yow soo xëyee suba dafa xooj ticket yi mu naan ko munu koo lekka.
It's just really crazy.
So why not nga distribute ko, nga jox ko nit yi ñu ñëw?
5,000 tickets. 5,000 tickets. Big Faa, 5,000 tickets, not 500 tickets. At least, nga dem si radio yi ak si télé yi jox leen ko, ku bëgg a ticket na ñëw jël ko fii nii. Wallahi, people will come. People will come.
But soo leen gisee stadium bi, it was so embarrassing.
And I don't blame anyone. I don't blame anyone. People know the president bi jënd na 5,000 tickets. Léegi they are waiting.
And they were waiting. Yes, they waiting.
They are waiting.
Obviously they waiting.
They were really waiting for Big Faa to give out the tickets. Can you imagine nit yaa ngi si mbedda bi foofu noonu taxaw? They don't even tell them like pour ñu come in.
Yaa ñoo jaay
They don't even call them to come in pour ñu joxe ñu duga noonu. You see?
te si biir mu ngi empty, si biir mu ngi mel ni how can I call it?
It's really disgraceful. And do not complain when Wally comes here and other artists comes here. We will go because we feel like ñooñu, they respect the human being, they respect the Gambians, and hey, Let's just tell people the fact and the reality in it. You know, these are the truth. Yow, Gambian bi bëggut a support boppam sax.
Jaañ.
Yow, because of yow, they buy the tickets or they bought some tickets and you don't want to give it out to people. This is just greediness.
Loolu moo tax xam naa ne I know when you go in there, you're gonna be disappointed.
Man, lu ma believe mooy they are just greedy.
Big Faa, when you get in there, maybe because time bi mu ngi naan one, maybe body two, three.
I am really disappointed. I am really, really disappointed. And if I am, and man, if I am, yo, this is really disappointing.
But for now, I'm telling you, before you go, if you go, you're gonna disgrace yourself.
Really disappointing. Dem nañ fa, play nañ suñ part, play nañ suñ part. Ñu ngi si time politics. We play our part. We didn't talk about like kookal la.
Non, dem na ba pare, dem leen, dem leen rek.
Ah, de demal straight, demal straight, bu worry.
Bu ko xamatuma fan laa jaar, dem leen rek.
I must read, yeah.
Soo waree kof, we will tell you.
I will tell you.
Ok, taxi bi da driver bi dafa xawoon a confuse because xamul fan la ñoo dem.
Dafa xawoon na confused. Yeah.
Demal straight, nañ la wax nga koof, inshallah.
And it's like we talk about lu xew, the fact lu nekk di xew léegi si jamono bi, loolu lañ doon wax and gërëm nañ leen, sant nañ leen because jox nañu opportunity bi
Really? And xam nañ ne President Adama Barrow will be very happy to hear that. Ak képp ku nekk NPP ñu génn a waxtaan on migration, xale yi dem si backway bi, human trafficking. That's my job.
ñu distribute kawasi ak yooyu.
And I believe ne President Adama Barrow will really help si lu bëree bëri bëri si in terms of loolu ak youth si ak yu kenn xamut.
Maa ngi laa wax garaaw
Dinañ si jàpp bu baax a baax a baax si li ñoo xeex. And man, lépp lu ma def, dama koo def pour Gambia. I am not doing it for anything and or for anyone. I believe ne I am not, I am doing it for Gambia.
because we see Gambia.
Ñu sol suñu NPP si kaw ba si suuf. We're doing our politics, yes, but at the same time, ñu wax dëgg bi, being real to each other, right? Ñu waxtaan ak nit ñi, ñu wax leen the hard fact, and they really appreciate it.
Yeah,
And lii laa expect from all artists. When this a big artist come, even small artists, suñ amee programme, let them invite, let's collaborate with them. We talk about migration and human trafficking.
because that's the only way we can sensitize our youth and the people, because ndaw yi ñu ngi fa am
Ñu waxtaanee ak suñ ndaw yi, ñu sensitize the people, yes, and they really appreciate it. And after that, ñu joxe, if you watch the video, di nga gis ne we give the NPP socks and they really appreciate it.
kawasi, yeah, ñu joxe kawasi tops, yeah, and they really appreciate it, yeah.
So gisee nu ñoo xëccoo yee kawasi. This is what we can do to support our own people.
But Jan, we're not stopping.
But
We made this video because Big Faa, we're so disappointed, really disappointed, because foogoon nañ ne
really disappointed because man dégguma fenn fu ñu waxee ne Big Faa mu ngi maye ticket si.
nah, tickets yi, the moment nga am ko rek, that's the time nga war koo distribute. Hey, let's support our own. You want us to support you, ñu ne ndimbal day fekk ca loxo borom xawma dañ la war a support, but you support yourself first.
Yaa suuna, yaa suuna. Diggante bu gàtta bi, bu ñu xamee ne Big Faa président bi jënd na ticket, ñun dañ spend lu bari pour jëm rek pour àgga foofu noonu, reach out, wane youth si ne yes, this is Gambia, one Gambia, one people, one nation.
Yeah, billahi.
After everything, we are Gambians. After everything, we can support each other to the level bon boo xam ne mooy loolu. We gonna support all the artists. Man moom, ku ma xam-xam na ne I support all the artists yu nekk Gambia, dama leen dee support. But this is really disappointing. They don't have to be greedy. Lii is selfishness, is greedy, and man, I am really disappointed.
Dama maa la wax, dama
I am really definitely disappointed with, it's really crazy.
it's crazy when I'm like
Ma ne la stade bi 30 neen la nekk, 30 neen. Ku mel ni Big Faa, at least su maye woon ticket si 5000 tickets, su ko mayoon lum ndaw ndaw ndaw, 2500 people will come.
okay, let me talk to the Gambian artists. Take this advice from me. Next time ngeen a def programme, ñu jënda seen tickets si, please try leen ngeen distribute ko, ngeen maye ko.
They just greedy. They greedy.
They already bought it.
Am na ñu ko dee def nag. Let me tell you something. Xam naa ne gis nga ku mel ni ST. I'm not trying to promote any artist here. Yéen ñëpp benn ngeen comme ñun.
Suggestion bi, yeah.
Johnson bi nga ko fee. Ñun ñëpp, yéen ñëpp, lifin ngeen comme ñun. Am you young, benn ngeen si ñun.
Benn ngeen.
Waaye I just have to be real here. Gis nga, I love the maturity of ST. ST dafa mature. This young artist, this boy, this guy is mature. Te I'm sure ne kii ni gisul the same thing. So njidee ticket, he would not be selfish. And I also I'm sure 100% ne suma artist bi
Attack.
Attack also will do the same thing. And kii ni Dada, kii naka kii Hussein Hussein Dada will also do the same thing.
Yeah, Dada. Who say Dada?
Suma mbokki Sukuta bi, right? But it's just really crazy. And yeneen ak yeneen ak yeneen artist yu ma tuddut seen tur, but it's really sad.
No, it's a small. It's just a small advice.
It's really very sad.
You could. It's like when suñ jëndee seen ticket si, may leen ko, may leen ko, yeah.
Let them not do that. Let them not do that. Nañ ko joxe. Loolu daf leen di dimbale and it encourages people. Yes, pour ñu ñoo xam loo mun ak lan ngay def.
Bu ñu ñoo xam lan ngeen a def. And it's supporting yourself. Yéen a ngi dimbale seen bopp, yéen a ngi dimbale Gambian bi.
Your own. Support your own.
Ah, you supporting your own. But like ñu
Fulal sa yëf la. It makes sense. This name, it like li mu ko tuddee, dafa make sense.
it makes sense, but lum turn out to be, it doesn't make any sense.
It's really disgraceful at all.
Yaa ngi dégg?
Nu mel it's like dafa
We really appreciate though the stage, the podium you give us, what we share and everything.
really sad, really very sad,
But I'm just telling you, it's crazy. Crazy.
really sad, really very sad.
We thought like we're gonna spend the night there chilling and then starting. But it can be, just then them rek def lu ñoo def rek, and then we back home.
Yeah, as Gambians, them suñ president, suñ candidate joxe na, jënd na ticket, ñu dem wane that appreciation.
That's the least we can do. Appreciation.
Te taxut ñun taxut de ticket yi sax joxuñ ñu si de, te ñun laajte wuñ la ñu jox ñu ticket. We just go and do our thing and def suñ support rek dellu si. It's just really crazy daal.
That's the least we can do.
Man de xaw ma kenn de, xaw ma kenn.
We supporting our own.
Yaasu na lii su fekkoon ne man maa maye, man maa jënd ticket si, su ma joxeegut xaalis bi, du ma joxeeti xaalis bi. I'm not trying to tell the president let him not give them the money, but su ma joxewutoon xaalis bi, du ma ko joxeeti, because the tickets needs to be given out to people.
It needs to be distributed.
5,000 tickets, my dear. 5,000, bro. It's not 500.
If you give out all the 5,000, so 5,000 bi yëpp ñëwut sa, at least 3,000 will come. At least.
It's really sad.
At least.
For free. Gambian bi bugga na free ba nga xam ne ku ko may ticket for free jaral na ko mu fay $100 pour ñëw jël town trip ñëw.
That's why they say can cheap be cheaper than free? But nothing
It's really sad. Ñu ngi nii di àgg kër di leen wax ne rek peace and love. Dañ ñëw rek pour advice Big Faa, wax ko ne we are not happy. Where are the tickets?
at all.
Where are the people? Si fële ne da ngaa compter nit yu fa nekk, da ngeen di compter.
Suma ko maximize like maximum people, fooguma àgg na 200 to 300.
It's just crazy.
Honestly, it's really good.
It's really very crazy.
Après, everybody is like,
Yow, loolu bari na sax, loolu bari na sax, loolu bari na. Ku mel ni Big Faa, ku mel ni Big Faa yëngal dëkk bi yëpp.
Fanta, Fanta. No, it should have been something else. I'm telling you.
Moom Big Faa sax moom digga digga, wallahi neexul ba neexul, dafa waroon a
Hey, cover. I know I like him. I like him. I really like Big Faa. I like him. But what I've seen today,
lii mënoon na koo yóbbu to another level by giving out those tickets. Billahi mënoon na ko, waaye Gambian bi moo bëggut a dem. Foog naa neexul ba neexul, waaye su ñëwee dafa fees.
but it's not easy. Del ba moo tuuru
Yes, dafa fees. Te xoolal ticket am bi lu mu starté, $2,000. Can you imagine?
ba si suuf
Very expensive and dafa am nit, because xam nga lu xew, daf dee jox Gambian si luñ bugga.
ba pare Wally bosam ah daf ñu dee jox suñ jënda ba pare dafa jënda ba pare dafa jënda ba pare distribute ko may ko fansami, and that encourages you to come.
Nekkul ne rek we're trying to promote him. ST dafa feesal stadium and loolu daf ko yokkal lu bari. ST dafa feesal stade.
Waaw, te feesal stade boobu mooy ñu ga ñu war a jënda suñ jëndee.
Gisul dafa feesal stade. Bu seen xoolal feesal na Q City.
Waaw,
Xoolal people when how people appreciate and am nañu jënd ticket te dañ maye ticket yooyu noonu.
parce que déglu ma Jaañ, xam nga lu ko lu dee feesal yooyu yëpp.
It's just crazy daal. Big Faa daal, man I am really disappointed, really disappointed.
Su ma ñëwee sa compagnie bi jënda, kii compagnie bi jënda, I distribute those tickets.
Waaw, noonu ngay ko fee, noonu ngay ko fee. Sa right, sa right, sa right rek ñu àgga.
Yaa ngi dégg? Damaa distribute tickets yooyu noonu.
Waaw,
Sa compagnie bi su jëndee, ma distribute ko si beneen boor, du fees.
fees. Waaye na gën a I am really, waaye lii moom kay nañ leen ko emale fii rek, di leen wax ne good night lañ nekk ndax good morning, because one more tiga
Are you not supporting yourself? Good morning.
ba suba incha Allah.
Good morning, best
Wiiw président Adama Barrow ah.
we baro.